Dañuy jàng li ñuy wax natt xam, man moom la ñuy wax géométrie ci tubaab. Ñu ngi ciy jàng ñeente bi wala jël néeg. Ñeente bi mooy lan? Ñeente mooy figure boo xam ne day am ñeenti wet yoo xam ne dañuy tolloo. Gis ngeen fi ñu bind wë, bind ko ñeenti yoon. Wë bi li mu firi mooy wet, dañ koo tënkee loyu wë. Diggante bii ak bii boo ko nattee dalay jox 1 mètre. Dégg nga? Kon suñ jubluwaay tey mooy nan la ñuy def ba mën a calculer bayaalu ñeente bii. Bayaal bii nan lañ ko mën a xayma. Loolu mooy jubluwaay bi tey. Ni ñuy def, dañuy jaar ci, dañuy def li ñuy wax activité préparatoire. Dañuy ñi ko waajal ba yéen seen bopp ngeen mën koo génne, ñu soog leen a jox nag loo xam ne ci formule boo xam ne ci ngeen koy mën a calculer. Kon tey bu ngeen seetloo, da ngay gis ne bu ma defoon ay rëdd nii, nga xam ne lii 1 mètre la, lii 1 mètre la, lii it 1 mètre la, lii it 1 mètre la, lii it 1 mètre la. Kon loolu moom la ñuy woowe 1 mètre carré, wala nga ne ci wolof mètre u jën néeg wala mètre u ñeente. Mooy mètre carré. Mooy loolu lu mu firi mooy mètre bi ñeent, benn wet bu ne 1 mètre la. Bu defee ñu ne mètre carré, mètre bu wër. Kon boo seetloo ñun suñ kii bi, ñeente bi, ñaata mètre carré la am boo ko wàññee lépp lépp?
Juróom.
Ah, juróom-ñeenti.
Jën néeg.
Juróom-ñeenti mètre jën néeg wala mètre ñeent moom la am. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom-ñeent. Kon xam nañ bayaal bi. Loolu benn melo la ci nit ñi xayma bayaalu ñeent. Nga xam ne kon lii xale boo ko wax sax, même bu xamul formule yi, dana ko mën a calculer. Kon lii 9 mètre jën néeg wala mètre ñeent. Léegi mën nañ koo xayma ci beneen melo, mooy naan dañuy xam ne lii 1 mètre la. Kon boo ci doolee lii, ñaata lay doon?
Ñaar.
Ma dolliwaat ci lii.
Ñett.
Kon 3 mètre la. Kon mën nañ ne wet gii ñaata mètre la?
Ñett.
3 mètre. Bu ma jëlaatee wet gee, lii 1 mètre la. Bu ma ci doolee lii, ñaata lay doon?
Ñaar.
Ma dolli ci bii.
Ñett.
Kon wet gi lépp ñaata la?
Ñett.
3 mètre. Kon gis nañ ne wet gii 3 mètre la, waaye wet gii 3 mètre la. Naka noonu tamit wet gii day doon ñett, wet gii doon ñett. Kon ñeenti wet yépp ñoo tolloo. Kon léegi bu ñu bëggee xam bayaal bi, nan la ñuy def? Day mel ne lii 1 mètre, lii 1 mètre carré la, mooy mètre ñeent. Bii muy ñaar, nga boole ci bii muy ñett. Dégg nga? Léegi kon day mel ne naan benn, nga ko benn mètre, 1 mètre carré, ñu yokkaat ci beneen mètre carré, yokkaat ci beneen mètre carré, muy ñett. Noonu lañ koy fule di ko yokk ba muy juróom-ñeent, mu jox ñu ñaata? 9 mètre.
Carré.
9 mètre carré. Mètre carré man ne xëy na mën nañ jox mètre ñeent, juróom-ñeenti mètre ñeent. Léegi loolu nag dafa gën a yomb, loolu dafa bëri, buñ koy def day bëri, maanaam jël benn boole ci benn. Léegi ban yoon lañ war a gën a jaar mu gën a gaaw? Buñ jëloon wet gii, dégg nga ko, wet gii, benn wet gii nga xam ne ñett la, dañuy jox 3 mètre ñeent. Wet gii ñaata yoon lañ ko ful? Wet gii ñëw na ñetti yoon, maanaam lii diggante bii nii daanaka moo nekkaan nii ñaaram, moo nekkaan nii ñaatam, ñettam. Kon ñetti yoon la. Kon 3 mètre ñeent moom lañ ful, dañ koy ful. Dañ koy ful ñaata yoon? Benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Moom lañ ful 3 mètres di nga moom lañ ful, waaw, moom lañ ful ñetti yoon. Bu ko defee lu ñu jox?
Juróom.
Ñett nga ful ko ba muy ñett, da lay jox juróom-ñeent.
Ñeent mètre carré.
9 mètre ñeent wala nga ne 9 mètre carré. Dégg nga? Kon fii buñ doon tënk formule ba lu ñuy wax bayaal, kon bayaalu ñeente ci gàttal, buñ doon tënk lu ñuy jox, da ngay jël wet, da ngay jël wet, dégg nga ko, fulaat ko ci wet, dégg nga ko, wet gi ngay jël ful ko ñaari yoon. Bu ko defee moom ngay gis ñuy faral di bind daal di def bayaal day yemoo wet ñaari yoon. Wet ñu ful ko, moom lañ def ñoo wet nga ful ko ba muy ñaari yoon, moom lañ wax wet nga ful ko ba muy ñaari yoon. Kon mën nañ koo gàttale ci formule bii, bayaalu. Est-ce que leer? Léegi tey bu ma leen joxoon ci tàggatu wala jéemantu, ma jox leen lii ab bayaal la, misaal rek. Bayaal bii fii 5 5 5 mètre la, fii nekk 5 mètre. Bu leen fàtte ne ñeente moom léegi yëpp ay tolloo. Lii bu ma bëggee calculer, bu ma bëggee xayma Misaal bi ab tool la. Tool bi wet gi 5 mètre la, wet gi 5 mètre, ñeenti wet yëpp 5 mètre. Bu ma bëggee xayma bayal ña nan laay def? Aca waaw.
Da ngay jël wet.
Da ngay jël wet, wet gi ñaata la? Juróomi.
Wet.
Waaw, góor ma def nag.
Nga ful ko.
Ma ful ko, fulaat ko geneen wet, 5 mètre. Lu ko defee mu jox ma ñaata? Juróom nga ful ko ba muy juróom.
Muy ñaar.
Mu jox ma 25 mooy gis nga ko, 25 mètre ñeent, wala nga ne 25 mètre jënde wala mètre carré. Ndax leer na? Waaw, kon foofu yi dana yem ba suba incha Allah.